Waaw, nee naa leen bu wax ji bëree ñoom la, waaye bu jëf ji bëree jotaat sa kàttan la. Ayca moo ngi noonu, nee naa leen jotaat sa kàttan di garab bu ñu defee si suñuy reen, jotaat sa kàttan di garab bu naturel te efficace. Yow mi nga xam ne da ngaa am néew kàttan, demal jëfandikoo garab gi, di nga jotaat sa kàttan. Yow mi nga xamante ni da ngay gaaw a daanu, bëgg jot sa kàttan, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab gi nga jëfandikoo ko, di nga gis résultat yu leer. Jotaat sa kàttan, kër gi mën a neex lool ba jéggi dayoo. Yow mi nga xamante ni jigéen nga, amoo li nga xamante ni mooy bànneexu ci néegu sëy, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Jëlal garab bi nga jëfandikoo ko, bu ko defee foofu mën a neex. Waaye yow mi nga xamante ni da ngaa amee hémorroïde, moo xam externe wala interne, jotaat sa kàttan moo ci gaaw. Waaye képp koo xamante ni bëgg ngaa jëflante ak waa ji, adresse Mbour école 3, numéro yaa ngi noonu si suuf. Jotaat sa kàttan mooy neexal kër gi, kër gi mën a naat.
Caatu Jolof.
Fii action mën na fee am.
Xalil, fii lan moo mën a xew?
Ndeysaan.
Avantage bi Fourrière am, xam nga lan la?
Fii mën naa daw plaqué ko.
Waaye Fourrière wet gi mi maye.
Ndeysaan, waaye Caatu Jolof daa jàpp ca ginnaaw.
Waaw.
Fourrière bañ na, da ko bëgg a génne saako yi.
Waaw, Fourrière loolu nangu. Xam na ne bu ko génnee saako yi ñu tolloo avertissement, ku ne benn ngay am.
Dëgg la.
Te bu lamb jeexee nii Fourrière day am ndam.
Ndeysaan.
Waaw, Fourrière ak Caatu Jolof.
Ak Caatu Jolof ji Bamba ñoo ngay damante li nga xamante ne mooy baaraam.
Waa Xalil, fi action ndax mën na fee war a mën a am?
Action war na fee mën a am ji Bamba, ndax ñoom ñaari mbëri niñ taxawee la.
Waaw.
Ndeysaan.
Kenn ku ne jàpp nga sa loxo morom.
Kenn ku nekk jàpp nga, waaye Fourrière ni mu def noonu la, bu siggee rek saa waay def action.
Mais xale xamul ma jaaxal. Ñaari mbëri kenn xeexu si.
Non, jàppante ku si nekk, ñoom ñaari mbëri dafa am loo xamante ne dañ ko mën a muy bëre.
Te dañoo ñoom ba de.
Te ndox du bàyyi yoonam.
Waaw waaw.
Waaw, ku ci bàyyi sa mënin ñu daan la.
Waaw. Oxo waaye Fourrière waay.
Ndeysaan.
Arbitre àtte na lu arbitre bi wax.
Arbitre bi woo na leen.
Mbaa du leen jox avertissement.
Xanaa sañu ko, ñoom ñaari mbër yaa ngi bëre di.
Day joxe avertissement de lu ma gis.
Loolu la nar de.
Wala day wax ak ñoom.
Xam naa dafay joxe avertissement verbal.
Bal na leen.
Waaw, bal na leen.
Arbitre suufle waat na de.
Ndeysaan. Fourrière coach ba ngay wax ak moom.
Mor Talla la.
Moo ngay wax ak moom de.
Waaw waaw.
Xaw ma lu mu koy wax nag lan la.
Waaye Fourrière Caatu Jolof.
Fourrière. Booy bi ñeme na ko de.
Ñeme na ko. C'est normal mu ñeme ko.
Ñeme na ko.
Caatu Jolof cokkaasaan na de.
Ndeysaan.
Arbitre baa nga wax ak Fourrière naan ko bëreel taxawal. Te lii bu si àttee da koy jox avertissement. Avertissement la koy jox. Far fos.
Wala ñu match nul.
Te Caatu Jolof
Instant yii Caatu Jolof moo ngay diriger. Sonko ba baaxul.
yooru na de.
Yooru.
Daa yooru moom Fourrière.
Fourrière. Mais rallonge bi ak chaque fois day dimbale ki nga xamante.
Waaw. Baax na.
Fourrière jàppul dara.
Caatu Jolof a jàpp de.
Caatu Jolof jàpp na ci geño gi.
Si devantiru ngemb bi.
Jàpp na ba pare jàpp ca ginnaaw.
Waaw.
Jàpp ca ginnaaw ndeysaan.
Ba pare gën a njool.
Rallonge de Cissé ji Bamba.
Dañuy koy moñ bu ka dajale jaar sa wet ya.
Ndeysaan. Caatu Jolof ak ki nga xamante ne mooy Fourrière.
Waaw waaw, Fourrière Caatu Jolof.
Kal
Fourrière li ngay maye lan la?
Fourrière Caatu Jolof, mbokk yi ñoo ngi nuyu diaspora bi.
Mais xale Fourrière li muy maye lan la?
Fourrière la ilaha illa la moo nar a xew, da koo bëggoon bët. Mais Fourrière gis na ko.
Ba bëggoon a bët.
Caatu Jolof moo ngay door ci suuf. Dooraat. Moo ngay roxos. Ndeysaan. Caatu Jolof Fourrière. Lan moo nar a bëtt na ko. Attention. Ndeysaan. Ji Bamba. Fourrière.
Fourrière Caatu Jolof lan mooy xew? Fourrière nga koy mën a bëre de.
Fourrière moo ngay bëgg a jeexal li nga xamante ne mooy bëre bi.
Waaye
Waaye jël na bopp bi teg ko ci dënd ki nga xam mais dafa bëgg. Fourrière bëreel.
Fourrière Caatu Jolof
Fourrière ay combat yu métti rek lay bëree.
du bëre combat bu yomb.
Du mën a yomb.